Tey jii nii, foo laal ci Sénégal mu ngi métti. Waa PCCI amal nañ leen 14 weer payoor, waa CRPM amal nañ leen 10 weeru payoor, waa ABS depuis 2016 kenn fayu leen. Tey waa Société des Salins du Sine Saloum xamal nañ ñu ne dàq nañ 97 ci ñoom. Tey jii nii maa ngi fii ci Sigelec, liggéeykat yoo xam ne depuis 35 weer kenn fayu leen, d'accord, kenn joxu leen dara. Ñu jàpp nag ne loolu ñaaw na, ñu jàpp nag ne loolu du dëgg du yoon, ñu jàpp nag ne dañoo war a ànd dooleel waa Sigelec ba ñu am ndam. Am ndam mooy famille Seydi fay leen li ñu leen amel ci licenciement yi, famille Seydi respecté li nga xam ne mooy protocole d'accord bi nga xam ne signé nañ ko ak ñoom. Waaye dooleel xeex bi tamit mooy xam ne waa Sigelec dañoo war a joxante loxo ak waa PCCI, ak waa ABS, ak béykatu Tobène, ak waa CRPM, ak béykatu Kiñaabuur wala en fait mais Kër Moussa, ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a fokkati seen xeex, ndaxte état bi am na doole joo xam ne dañoo war a tabax doole joo xam ne moom mooy jàkkaarloog état pour ne ko par la force famille Seydi dina fay liggéeykatu Sigelec. Ñu ngi ñaawlu itam situation bi, ndaxte situation bi lu muy wane itam moo di ne liggéeykat yi dañoo tumranke, liggéeykat yi amuñu syndicat yu nekk seen wet, amuñu centrale syndicale yu nekk seen wet, et que donc pacte de stabilité bi nga xam ne centrale syndicale yi signé nañ ko ak état du Sénégal warul tekki pacte de compromission, warul tekki pacte de collaboration de classe, warul tekki pacte de corruption, d'accord, de l'aristocratie syndicale sénégalaise. Dafa war a nekk pacte de défense intransigeante des intérêts des travailleurs. Donc ñu ngi wax syndicalistes yi, c'est pas parce que da ngeen toog Conseil économique, social et environnemental wala haut conseil xawma des territoires wala xawma ci conseil d'administration yi moo tax ngeen war a ne tekk ne meng ci nooteel bi nga xam ne ñu ngi koy noot liggéeykat yi. 10 octobre, li ñuy wax préfet de Dakar, li ñuy wax Aly Ngouille Ndiaye ak président Macky Sall mooy autorisé ou pas, dinañ marche pour waa Sigelec, autorisé ou pas, dinañ marche pour béykatu Kër Moussa, autorisé ou pas, dinañ marche pour bachelier yi nga xam ne depuis daaw kenn orienté wu leen, autorisé ou pas, dinañ marche pour toutes les victimes des politiques antisociales, anti-travailleurs et anti-paysannes et antinationales du président Macky Sall.
Waaw, 35 weer métti na, parce que père de famille boo xamante ni weer bu daan jot nga wàcce ceeb, wàcce dëwlin, wàcce suukar, say doom nga yóbbu leen école ñu jàngi, say mbokk di la seet si nga lay seq ñoom teraanga. Kon boo demee ba yooyu yëpp amatul, di nga am lu la métti, mais da ngay sant Yàlla aussi tamit, xam ni lu nekk doomu aadama lay dal. Mais bu fekkonte ni ñi ñu ko teg dañoo bokk ñun naqar bi, au moins loolu du métti, ndax ñoom bu dee ñoom seen doom yaa ngi jàngi, ñu ngi faju, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, amuñu benn problème. Ñun tey am na ci ñoo xamante ni seen doom jànguñu année passée, am ñoo xam ne ñu ngi feebar mënuñoo faju, ba am na ci suñu ñaari collègues yoo xamante ni gaañu nañ fi, ak yu bëri yoo xam ne tey jii mënuñu koo wax, am ñoo xam ne génn nañ leen seen i kër. Waaw, dossier bi dem na présidence, ñu jox ñu accusé de réception. Le ministre Assane Diop woo ñu, ñu dem seeti ko, mu woote inspection, wax ak inspecteurs yi. Donc kon ñun li ñu war a def yëpp dem nañ fa, dem nañ ba man toog naa ak inspecteur ne ko man dama jàpp ne sax yow da nga ànd ak gars yi. Muy dégg ma ni ko man ni ma déggee ngay doxale ak ni ngay defee, dem naa ba jàpp ne yaa gars yi ñoo ànd. Non, ànduma ak ñoom, wax ay waxam. Patron boo xam ne da ngeen dem seeti ko, mun leen ndax amul ku dee, ah, ndax amul ku tukki. Ah, bu ngeen demee ci yoon du ngeen fayeeku, wala bu ngeen gañee bala ngeen a fay du ngeen toog 10 ans. Non, ñun fu ñu frappe woo dañuy dem, parce que ñoom duñ ñëw wuy ñu ba pare woote, ñun duñ dem. Voilà.
Doon ngeen wax ni.